Nga sax panaal la. Fanaali Banjul ci boppam, cosaan baa nga jógee Gore ak Ndar. Bi nga xamante ne tubaab yi sanca nañ Banjul wala ñëw nañ toog Banjul, ñu bil fa garrison in 1816. Gannaaw bi nga xamante ne nangutoo nañ ak buuri Kombo bi, comme niñ ko xamee ci histoire, muy Tumaani Bojang mu mag ma, ñu fay ko 125 pounds ak ay butéeli rom, mu liis leen island bi. Jamono jooju maa ngi wax bés ne Banjul cosaanam ñankar la, mbeex mi, yooyi, mangi yi ak poto poto bi. Nit dëkkeewu ko woon jamono jooju. Bi tubaab yi di ñëw, nit dëkkeewu ko woon. Gannaaw Masaar Jon mi nga xamante ne moom la buuri Berendeng gi mayoon pàkk foofu ca Bokkul. Loolu nañ ci waxtaani bés. Waaye bi nga xamante ne tubaab yi, angale yi jógee nañ Gore ñëw indiwaale ay nit. Ñu am wolof yu bari yuñ indiwaale, ñi doon ay sarpenca, ñi doon ay leberees, ñoo ñëw defar tali yi, ñoo rëdda Banjul, gor mangi yi, sancal tubaab yi. Biñ demee ba soxla ñeneen nit, ñu jëli ñeneen ñi Waalo. Lu waay gàtta gàtta dégga ci histoire yi Banjul, di nga dégga konko Abaari Géey mi nga xamante ne moo doon buna teen yi, ñu ko doon wax Pompe Géey, taxawal pompe yi biir Banjul. Boo demee tey si museum bi, di nga fa fekk pompe boo xamante ne, wala teen woo xamante ne it's over 200 years. Banjul, bu pompe yi yëpp tëjee biir Banjul, waa Banjul yu bari dañ faa wàlli di fa uti ndox. Kon ñii lañ jëlee jee ay waaloog yu mel noonu, indi leen Banjul. Kenn ku ci nekk nag ñëw ak sa métier, ñii doon ay jula ak yeneen mbir yoo xamante ne ñu ngi ko doon def. Tubaab yi tabaxal garrison. Tabax garrison mooy boo demee fi nga xamante ne fa la Quadrangle nekka, fa lañ njëkk a tabax. Ba pare it, boo bàyyi xel State House, am na ay kenn yuñ fa sampa mu tiim géej gi. Loolu yëpp boo gisee ñu def ko, bëggoon a dog jaay ak jënd ak nit. Looloo waraloon tubaab yi ñëw Banjul, ñu jógee, ñoom ñu weccoo ak tubaab yi français yi, ñu jox leen Albreda, jox leen Albadar ak James Island, ñoom ñu jox leen Gore. Ci weccoo googu, looloo indi tubaab yi James Island ak Albadar. Biñ nekkee foofu, ñu gis ne foofu dafa laaxu. Gaal yu mag yi nga xamante ne ñooy eb jaam yi di dem ak ñoom ci Atlantic Ocean bi. Ndegem gaal yooyu noonu, buñ ebee ay nit ca island ba nga xamante ne fa lañ nekkoon, muy dun ya nga xamante ne fa lañ nekkoon, dafa xawoon a laaxu. Looloo waraloon ñuy doon ut beneen dun woo xamante ne nekk na ci bunti géej gi. Lii moo leen indi Banjul. Bañ ñëwee, ñu jëlee ji ay wolof, ay aku, am na ñu baree bari ñu jógee Gore googu noonu, Ndar, am ñu jëlee Sere Yong ak yeneen dëkk yi, indi leen Banjul. Bi ñoo ñëw nag, ñi nga xamante ne ñoo njëkk a ñëw, dañ sanca Afdaay, fa lañ toog. Mu am ñu jógee Kajoor, am ñu jógee Waalo, am ñu jógee Jolof, am ñu jógee Saalum. Léegi ñooñu toogoon foofu nag, ñoo tuddoo foofoo tuddoon Moka Town, muy fi nga xam ne fa la nit ñu ñuul ñi dëkkoon. Ñuy dem ba nit ñi dooleeku, mu am ñu ñëw, fekk tubaab yi ñoom ñu ngi toogoon Soldier Town. Olof yi nag mënuñoo wax Soldier Town, ñu naan sa jata woon. Looloo indi baati sa jata woon gi. Waaye Soldier Town la, ndax soldaar yi ñoo fa dëkkee woon. Ñaari duuseni soldaar ak dara ñoo njëkk a ñëw wàcca si Banjul, toog fa. Biñ nekkee foofu, boo bàyyi xel ñoom boori State House gi gaa yi dëkkoon, Clifton Road ak McCarthy Square moo xaajoon Banjul, moo nekkoon di buffer zone fi nga xam ne moo xaaj fu tubaab yi dëkkee ak nit ñu ñuul ñi. Si ñaara yi ak ñi nga xamante ne doomi nit ñu weex ñi lañ ak doomi nit ñu ñuul ñi, muy siñaara yi, wala ñu leen wax mulatos, ñoo ñu jógee Ndar, ñoo ñëwoon toog fu ñoo ooyee Portuguese Town.
Aywa. Thanks.
Nga am Jolof Town, Moka Town, Portuguese Town, am Soldier Town. Yi ñooy gox yi nekkoon Banjul. Si ñaare yi bi ñoo ñëw, Ñëw nañ ak seen surga yi, waaye ñoom dañ baaxoo woon Ndar ak Gore bu waxtu feeti Christmas jotaan, ñu defar lantin di ni dem nuyu ji seen kilifa yi. Lii lañ daan def bu waxtu Christmas jotaan, guddi gu jot dinañ taal lampa dem nuyu ji leen, woy seeni woy, def seeni mbir. Lii nag moo dem ba ëlbateku doon fanaali werge yi nga xam ne mooy am lampa yi. Am nga beneen fanaal gu ñoo ooyee ruule xutumba, muy fanaal gi nga xam ne bëccëg la moo génna. Nga am fanaali taara yi nga xamante ne ndegem taara moo fa bari woon, mag ñi di bente nag fanaal di ko jëlee ci taara, di ko liggéeyee taara. Bu njëkka bi li daan xew, kay tabax gi lañ daan jël rek marqué ko mbaa bona ci taal ci ay sondel, di teg ko ci mbaam, di watat lii di nuyu yi nga xamante ne ñoom lañ tuddee fanaal gi wala ñoom lañ leen cërale, ñoom lañ cërale fanaal gi. Nii lañ daan def. Looloo dem ba jamono yi dem bañ ulbateku indi si style na nga gis ñuy def ay floris yu rafet. Moo tax ngay daan dégg bu ñëwee ñu naan la tey ñaaparanul suñu yoon, aye ñun faale wu ñoo golo gong. Xam nga ami séeréer fi woy benn woy léegi bi nga dégg ñu naan la bisimilaay jàmma ñu ngi dugg ci réew mi, yaa boy léemu leen seen doomi ndey, yal nañu Yàlla musal ci làmmiñu doom aadama. Mag ñi dañ daan woy yii ndax boo gisaan ñu daan indi woy yu mel nii pour léemu seen bopp bu ñëw génn. Jamono jooju Banjul amoon na yaay compine bu mag bu daan wax si ami séeréer bi ma woy néegi tudda na ko sax, yaa sigalu mu nga nekkoon luumeen ca.